Ministre am benn tur tànk tuddee ko ko moom, ngeen bokkandoo fu ngeen liggéey li ñuy bari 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 Sénégal, ngeen bokk yéen benn liggéey bu ngeen di def, bokk yenn bureau, bokk spécialité, lépp yéen a ko bokk. Bépp Sénégalais bu doon ñaan ñoom ñaar ñu ànd ba ñu tudde leen le tandem. Barkaati démb nga taxaw fii ni li ma ko yéene moom la ma yéene, c'est un frère. Waaye wax dëgg Yàlla, Yàlla na fekk la mu xalaat wax ko ci xolam muy dëgg. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin, amiin.
Damay wax beneen mbir it, bépp Sénégalais nag ak Sénégalaise boo xam ne yaa ngi dox ci jëf ak ci wax pour loo xamante day xajamal seen diggante, kooku bëggul Sénégal. Ndax dafa am fu ñu jëlee Sénégal, am fu ñu toll, am ci lu ñu nekk, am fu ñu ko war a yóbbu. Xam nga barki démb dama ciy wax ak benn waay, mu ni ma fii président yi dañoo am pouvoir. Ma ne ko waaw, président yi ñoom ñooy exécuter, ñooy déterminer la politique de la nation. Ma waaw, ma ne ko may premier ministre yi ñooy exécuter la politique du chef de l'État. Waaw, man leen àdduna fii lañ toog, Sénégal toog, ñu ne Macky Sall moom moo génnee chantier Abdoulaye Wade ci suuf si ba ñëpp gis ko. Waaw, ñi doon wax loolu, ñi ay Sénégalais ak ay Sénégalaises, du ñu delluwaat tamit ni wax dëgg Yàlla ñii en 18 mois li fi am nii, ki exécuter la politique du chef de l'État it nañu nangu ne c'est Ousmane Sonko. Waaye da nga yéemu ci subhaana, da nga yéemu ci nit ñi. Xamul tax nga yéemu. Dégg nañ fi sax jël na jet privé, daw na, génn na. Un chef de gouvernement, un chef du gouvernement qui exécute la politique du chef de l'État, le coordonnateur de tout un gouvernement aussi puissant qu'un chef de gouvernement que Ousmane Sonko, qui exerce la plénitude de la fonction du chef de gouvernement, war a jël jet privé wala oto sax ndeysaan nee nañ 300 millions, maanaam lu ñu wax ñu andi ci coow.
Mais nag loolu Samba, loolu kulunaa yi ñoo ko doon def comme ni nga koy waxee.
Waaw.
Mais léegi ñi nga xam ni ñoo bokk ci Diomaye président ñoo koy def.
Non. Waaw, dafa am fu ma jëm.
Mën naa tudd benn nit bu ci mel ni Bougar.
Waaw.
Mi nga xamante ne pas plus tard qu'hier rek yëkkatiwaat na ay kàddu jëme ko ci Ousmane Sonko.
Waaw, wallahi azim.
Nees koy expliquer?
Wallahi azim, am na ñoo xam ne du ma tudd seen tur ci plateau parce que dama leen di may aura, te pour man politiquement il n'existe pas. Am na ci koo xam ne barkaati démb la ñu waroon def émission, il a fui. Kon man loolu du ma ci wax. Am na ñoo xam ne du ma toog ak ñoom. Non, wallahi am na ñoo xam ne du ma wax ci ñoom parce que wax ci ñoom mooy lu leen di ñoŋal te jaruñu ko, parce que il n'existait pas. Dañoo bëgg a exister, moo tax enfin ñu am foo xamante ne dañ faa bëgg a dugg. Moo tax ma ni nit ñi nañu focus sur l'essentiel. L'essentiel xam nga mooy lan? Li ñuy mettre en œuvre, li ñuy mettre en œuvre di ko doxal. Xam nga li wolof naan si ndaxa neex a tong, maanaam nit bi xam xàmmee ràññee wax na ko léegi. Gis nga fierté la, man je suis fier de ce que je suis aujourd'hui, bokk ci cette génération de rupture décomplexée. Moo tax ma ne ñun fi ñu bëgg a dem dinañ fa egg. Su ma naan nañu focus, am na détail yoo xamante ay wax yoo xam waruñ cee focus, loolu du focus. Focus mooy l'essentiel. Wax nañ ko léegi, mooy diminution bi. Xam nga jaaroon na fi les 10 accords yi nga xam ne signé nañ ko Émirats arabes unis, mais loolu yëpp duñ ci wax. Xam nga duñ ci lu bari bari duñ ci wax parce que ñëw nañu focus ci leneen loo xam moom moo muur loolu, te loolu moom mooy ñoŋal réew mi, te ci loolu la ñu war a wax nit ñi comprendre. Yow boo taxawee kay am honnêteté, sincérité, taxaw ni premier ministre jël na jet privé, daw na daw boo xam dafa ànd ak yeneen i ministre kat, kooku ñëw indilaatal la.
Daw organisé.
Waaw, indilaatal la ay mbir, annoncé la ay mbir. Ñooñu mu seeti woon, ñoom it jekk seen jet privé dawaat ñëwaat indil la. Kooku dafa waroon taxaw ni ah ñi dawoon kat indi jëli. Man damay ñaan Yàlla bu dee loolu mooy daw de, Yàlla na Ousmane Sonko dawaat, Yàlla na premier ministre bi dawaat. Bu dee daw bu mu daw ñëw indil ñu lii, Yàlla na continuer daw di ñu indil, te loolu mooy l'essentiel. Am na ñoo xam ne mami nabu.
Du ma wax seen tur ci plateau parce que man damay jàpp ni ñooñu, c'est des ennemis du Sénégal. Koo xam ne yow suba ngoon guddeeg bëccëg nekk mag uniquement pour loo xam ne dafay yàq ab diggante, loolu Yàlla sa bëgg ko. Suba ngoon yow li ngay wax rek yow mooy loo xam ne dafay yàq ab diggante. Ñooñu du ñooñu la ñuy xool.
Ah, kon am nañu ciy dox ay jéego pour diggante bi yàqu.
Non, am pagaay yow itam dëkk bi yaa ko wax léegi. Yow it nag xam boo ma taxawee naan ma ay am na yenn plateau yoo xam nit ñaa ngi ciy wax, am na diw bu ciy wax, diw bi ciy wax, ñooñu du ma tudd sax seen tur nag, wax dëgg Yàlla. Mooy comme li nga doon wax sànq rek ci affaire xam man je suis pas dans le secteur de la justice. Waaye ñi taxaw fii démb démb démb, loolu yàggul. Ni taxaw ci lu mel ni Assemblée nationale, penc ndaw réew mi, ni jël naa jël na. Ah, je l'assume. Tudd Thierno Alassane Sall ni jël na jël naa. Tudd mii ni ko xam na xam naa yóbbul naa ko. Waaye ñoom dañoo mën a porter, dañu porter plainte kii bu dee li ñuy wax du dëgg. Te loolu jaar na fi, lii lépp jaar na fi, am na fi, fàtte xaju fi. Dafa am nag ay leaders yoo xam ne dañoo yee askan wi ba askan wi yeewu toog fi ñu toog. Damay wax benn affaire: Ousmane Sonko bu tëwee naan dama bëgg 1 million de personnes yoo xam ne dañu arrêté ci projet bi, waxu ko nii sànni de, il peut l'avoir. Waaw, xam nga cohérence pour cohérence, boo yeewee saw askan ba ñu yeewu, bravo lañ lay wax. Xam nga lu tax? Parce que moom ci boppam am na noo xam ne bu bëggee wëlbatiku téye noonu Sénégalais yi sax du jàll. Parce que dafa dëggu ci li nga xamante ne moom la leen yeewe.
Am nañu jàpp ni la woon dafa woon.
Waaw, non, waxin la rek. Xam nga fii amul vision bu ñu fi gisul. Amul boroom xam-xam bu ñu fi gisul. Amul programme bu ñu fi gisul. Ni ma ko yàgg waxee ci seen plateau yii. Mais Ousmane Sonko moo fi indi loo xamante ni bariwul loolu politique yu ko amul. Mooy le courage politique. Le courage politique kenn du ko wax de, da nga koy jëfee. Courage politique mooy nous sommes un pays indépendant, dañuy jël suñu destin en main. Yéen armée française, may leen ñu. Courage politique xam nga mooy lan? Ah, le multilatéralisme. Yow bu njëkk ba la ñuy signer suñuy contrat dañuy laaj France la ñu dem France. Ñun nous cherchons le plus offrant. Bu français bi bañee, turc baa ngi fi. Bu turc bi bañee, chinois baa ngi fi. Bu chinois bañee, naar baa ngi fi. Keneen ak keneen a nga fi. Parce que dañoo gëm ni les pays n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts.
Des intérêts, absolument.
Fii la ñu toog coow dette cachée bi ngay dégg ni yépp, FMI toog ni nañu lever lan, nañu lever subvention bi ñuy def ci électricité bi.
Électricité ak.
Électricité bi. Kon normalement bu ñu lever subvention bi, dañoo war a yokk électricité bi.
Absolument.
Chef du gouvernement xëy jël fii wax ak les Sénégalais ni dinaa wàññi courant, dinaa wàññi essence, dinaa wàññi gasoil, dinaa wàññi gaz, te dinaa wàññi, dinaa wàññi, dinaa wàññi. Mu mettre ko en œuvre. Xam nga Sénégalais yi seen problème mooy lan? Ak li ñu war a poser question, xam nga mooy lan? Ñii ñu jiite tey, nan la ñuy def bay wàññi lii? Et sur l'ensemble du pays.
Te dara tagul.
Ñii.
Ñu ngi fay salaire.
Donn wuñu fi. Ñi fi nekk nii donn wuñu fi lenn loo xamante ne dafay indil koom réewum Sénégal bu weesoo impôt, douane, port ak sunu ministère ñun mine, pétrole, énergie. Quasiment amatul feneen foo xamante ni fuy jëlee koom dëggantaan bu dugal ci réew mi dara la. Xam nga la moo la ko yoon?